Biti réew yi. Cheikh Tidiane Diaw, dañuy dem fan? Guinée.
Guinée, waaw, Guinée lañ koy tàmbalee ak capitaine bi di Moussa Dadis Camara. Xam naa ni jamono ñoom Malick Thiandoum la woon nag, parce que mi ngi commencé xaw a yàgg. Moom nag dellu si waat na ca Conakry ginnaaw ba mu demee exil diirub daanaka 10 at. Moom Moussa Dadis Camara dellu si démb foofu ca Conakry, wàcc ngeen gis ko mu yor kaamin ak bible, sukk jonkon mel ni kuy ñaan. Moom nag Moussa Dadis Camara, ku ko tudd fàttaliku massacre yi nga xamee ne amoon na foofu ca Guinée 28 septembre la woon 2009 ca stade bu capitale ba. Te ci loolu sax ña ngi ko yoon ma nga ko ci topp ba léegi, moom Moussa Dadis Camara. Xam ngeen ni rek junte bu bees ba mu ñëwee ba léegi dafa commencé woo ñi nga xamee ni dañoo nekkoon en exil ñuy dellu si ca dëkk ba. Dañuy dem fële ca Libye. Foofu nag élection présidentielle yi nga xamee ni dañ ko waroon a amal ci àjjuma ji nag, dàq nañ ko ba 24 ci weeru janvier 2022. Foofu la ñu ko dàq. Commission électorale ba nag ak commission parlementaire bi ñu diisoo gis ni fi mu nekk nii daal li ñu gis mooy élection présidentielle mënu fi am, moo tax ñu dàq ko. Léegi nag fi mu nekk nii daal parlement ba la ñu bàyyee yëf yi ngir mu fexe rek ba dindi gàllankoor yi nga xamee ni moo nekk ci processus électoral bi ba ñu mënal amal wote présidentielle yooyu le. Fële ca Tunisie nag, ka fa nekkoon ancien président di Moncef Marzouki, moom yoon daf ko daan 4 atu kaso, ndaxte moom daal donte waxuñu raison exacte yi nga tax moo tax ñu daan ko, waaye liñ ci gis mooy moom dafa woote woon fële ca France rek ngir ñu bàyyi li ñuy jàppale administration bu Tunisie. Moom ak gouvernement bi fa nekk dañoo d'accordul ci dara, ba looloo tax daal fi mu nekk nii nag daan nañ ko, mu nar a tëdd ci kaso bi. Dañuy dem fële ca Royaume-Uni. Foofu nag ab record bu doy waar moo fa am, ndaxte lu toll ci 100 000 cas Covid 19 la ñu recensé ci benn fan. Lu doy waar, variant Omicron bi nga xamee nag ma nga leen di commencé di sonal trop trop trop, ba fi mu nekk nii sax Boris Johnson ma nga xamee ni moom moo fay jiite dafa nekk ci jafe-jafe, ndaxte scientifique yi nee nañu ko mu yokk restriction yi, waaye nag ña nga xamee ni ñoom la àndal ca partem nee nañu bëgguñu dégg loolu, ndaxte loolu daal dafay naxasaayal seen, dafay nasaxal seen liberté. Looloo tax daal bëgg nañ daal ñu bàyyi leen ñu xool ñoom naka la ñuy xeexee virus bi, moom moo gën ñu leen di tegaat yeneen restriction ci wàllu protocole sanitaire, soxna Naata.
N'est-ce pas, Cheikh Tidiane Diaw, ñoom seen Boxing Day bi c'est maintenu?
Waaw, c'est maintenu. Mujj waxtaan nañ ci ba mujj d'accord, ñu ne garaawul, nañu continuer di football. Naa ni moo tax tamit fi mu nekk nii daal nañu bàyyi suñu kan.
Ah, loolu de laa bëggoon a wax. Nañu tey seen Boxing Day te bàyyi ñoog suñu kan, ndax variant bi ñuy tudd. Ah, en tout cas.
Ñun ñu am ay 10 ak kii 20.
Amuñ sax cas.
Amuñ sax cas. Bu ñu sonal.
De toute façon, on va en reparler.
Mooy la ma waxoon rek, bu ñu leen dawul, bu ñu daw.
Am nañ ay cas de Marcel, xaar leen Marcel. Après su
Voilà, exactement, on va en reparler. Loolu laay wax sax ci kanam tuuti ak Marcel Farba Maroun, incha Allah dinañu waxtaan ci variant Omicron boobule ba mu dugg see ci Sénégal ba léegi. Mais léegi rek dañuy dalal Oumy Samb ci météo.